Saako yi sa tànk la jëm. Ma gëm sama bopp ne ko kii du laal samay tànk. Mu ñëwaat, arbitre ñëwaat prix, ma léewtoo ak moom, dox latéral mii, mais ma gisoo mu wàcce garde bi, ma cokkaas ko muy fay, ma yëngal sama yaram, mu ñëw, ma dëbbaat ko naax, dolliwaat foofu sama loxo, pan pan ba mu sax, ma bàyyi ko mu daw, mu ñëwaat, mu dem, arbitre Mu génnaat saako yi.
Mu reculé waat.
Mu dem ñëw dem ardo, arbitre bi ne ko mënatoo bëre, jox ma sama victoire.
Noonu nga signé sa première victoire dans l'arène. Nga jóge ci yàggul saison boobu. Saison boobu nga bëri deux combats wala saison boobu benn nga bëri?
Waaw, deux.
Boobu deux combats nga bëri. Ci nga bëri sa deuxième combat. Yaay yaakaar.
Maag Boy Niang 2.
Boy Niang 2 bu fan?
Bu yëmbal.
Ok, mu demee na.
Bu demee noonu Boy Waaw.
Boy Niang, Boy Niang bu àll ba ñaax. Ok.
Boy Niang boobu nag lu ne dégg naa ko.
Man mii woo na ma avant combat bi.
Waaw, xam nga.
Man mii woo na ma avant combat
Xam nga daje naag Max Mbargane, mu ne ma yaa ngi bëree xale bu dangereux. Ma dajeeg kii du mu tuddati, ki nekkoon seen TV, Malick Thiandoum, mu ne ma booy ki ngay bëreel mën na bëre de. Max Mbargane wax ma loolu, ma junj ko ci biir yi wax ne ko ku war a mën a bëree war a mën a xeex. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw.
Loolu leer.
Ma ñëw xam ni bërekat la, suma grand frère.
Su ma juumul boobu daanoogul.
Waaw.
Période boobu il était invaincu, mësul woon daanu ci arène bi. Ñu boole leen.
Boobu moom ci ay Ci ay victoire la.
Avant combat bi woo na ma. Allo Ous Garga, ma ne ko wóop, bërekat la, xeexkat la. Rakk ji bërekat la, xeexkat la.
Dëgg la.
Mu ne ma moom la ñu may bëgg a jox, ma ne ko ah, de toute façon boo ko jëlee di nga bëree, di nga xeex. Mu jël combat bi, mu neutre, parce que jëm ci diggante sama ñaari booy ñooy croisé.
Dëgg la.
Foog mu neutre, que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Mais avant muy jël woo na ma, ne ma loo ci gis, ma ne ko waa ji day bëree, day xeex. Mu jël combat bi, jour si arbitre sifflé génn seen diggante, mayaat ma fi woon.
Arbitre génn suñu diggante, xaaruma arbitre bi, parce que ba arbitre bi naan ñu pare nga, ma ne ko waaw. Mu ne mu quatre arbitre jël la, ma ne ko du yegg foofu. Mu ne ku génn saako yi dañ lay dagg, ma ne ko du yegg foofu. Arbitre bi def ni xoolal loolu yëpp, maa ngi seex suma protège daal nëpp sama coup di ko xaar. Arbitre bi daa seex sifflet bi rek, ma daaj ko ci kanam, rëf mu arrière, ma toog ko. Xeex ak moom, teel teel mu daw arrière, ma ñëw ba cet saako yi, jàpp loxo gauche bi xàcc, mu ne nii, ma dóor, mu juwaloo man, daw daw jël samay flanc.
Ku mën a bëre.
Dugg ma naax ba mu jekk.
Ak a mën a bëre.
Daw di ma yokk, ma yëndu ci suuf, gis ko muy waaye taxawal, ma bàyyi ko ba muy yokk caxabal bi, ma fi tax.
Booba yaa ngi seen caxabal bi.
Maa ngi seen tànk.
Gis nga ni am na intention.
Effectivement, parce que ba mu déjà ba ma dóoree mu daw sàcc ma rek, def maa naax.
Ba mu la solee naax, automatiquement nga sóor ne da lay roof caxabal.
Moom ba ma naaxee rek, ma reculé ñaari pas, mu fóobanti ma. Damaa dugal sama bopp ci diggante ñaari loxo yi, yëndu tànk yi, gis ko mu wetu def nii di bëgg a dugal caxabal.
Waa mais quelques fractions de seconde boobu noo fa mën a liiree ni waa ji?
Waaw, bëre Seydina, barki Serigne Babacar Sy, damaa mën a bëre, bëre moo nekk.
Waaw, non, loolu moom man je suis d'accord, loolu moom da ngaa mën a bëre. Du question que ne dama toog ak yow di la jay, non, da ngaa mën a bëre, loolu man daf ma leer.
Bëre moo nekk ci man.
Loolu man leer na ma.
Automatiquement ba ma dëppee sol rek, damaa arrière ñaari pas, ñett, ñeenteel bi mu ne bërët, ma yëndu ci suuf, gis ko muy wàcc xabal bi, ma daw tëb.
Nga sauté.
Ma damaa fi taxu ba jeex tàkk. Léegi ba ma fi taxoo, sama diggante bii la yegg si moom, mënatul am li mu amoon. Ma jël sama bopp teg ko ci biir bi, dóor ko uppercut, mu siggi. Man tamit ma dugal sama loxo, bëgg am ngemb droite, mais aw ma gauche.
Nga téye droite.
Waaw. Dem naa ba benn instant aw ma benn ngemb, damaa bàyyi samay loxo muy làng, di ko xaar mu def demi flexion bëtt ma pour ma dóor ko sànq mu rëpp, ma jaar ci ginnaaw. Nanguwul def loolu, ma téye.
Est-ce que moom tamit liirul loolu? Est-ce que anticipé wul loolu?
Xam naa, parce que du ngaaka.
Non, dafa mën a bëre.
Waaw.
Dafa mbapat sama kanam booy boobu.
Ma jékki-jékki remplacé ko, jël samay loxo dugal ci pokotaan yi, bal ko, bugg koo zongale, mu rasu ñaari pas, dugal uppercut, ma bàyyiwaat ko ba man ak moom ñu def rotation, man ma féetee ci saako yi, moom mu féetee ci biir, ma téye ko foofu nag. Damaa jékki-jékki yëndu, bëggoon ko bëtt, mu dugal ma ñaari uppercut, mais boobu damaa jàpp gauche, su ma jàpp daa baax.
Ok, nangu woo bàyyi.
Yaa ngi dégg, parce que loolu la bëggoon, ma bàyyi, moom mu daw jaar.
Li mu bëggoon mooy dóor nga bàyyi.
Mais man damaa dugal sama bopp, mu dugal ma ñaari uppercut, ma téye fi ma téye ba mu leer na ma téye naa, ba mu leer na ma jekku naa, ma koy naax bële mu bañ dawale yaram bi, ma dóor ko uppercut ci kanam, mu siggi, ma xar ko, mu déclenché ma mbot, ma dóor ko ans mu Ma ko xar jëppee, fàq xar.
Nga xar ko jëppee. Xar ko jëppee.
Mu dugg, mu bàyyi ba ansam dugg sama diggante ñaari tànk Mu dóor ma mbot.
Mu tëgg la mbot.
Man tamit ba ma dóoree mbot, ma génn jël sama wet dugal ko ci diggante, mu yaakaar ne dama koy mbot, ma dóor ko ans, mu tartari.
Boo da ngeen a bëree.
Léegi ba mu tartaree, ma bàyyi ko ba mu tartaree, ba mu tartaree wet la ma wan.
Boobu jox na la wet.
Waaw, léegi ma bàyyi ngemb li, jël samay loxo dugal ko ci ay pokotaan, mel ni ko foog pare di yokk, mu wëlbati.
Yokkal ko.
Waaw, parce que bu ma deful woon noonu, Moom loolu ma ko def rek mënoon na cee génn. Mais damaa xam ne bu ma teglewul woon ñetti action yooyu, ndam bi du ñëw.
Trois actions en même temps moom nga effectué.
Effectivement.
Ñetti gestes techniques en même temps pour déstabiliser ko, daan ko.
Effectivement.
Saison boobu nga signé le doublé.
Waaw.
Pour ton entrée en matière, sa première saison dans l'arène, nga bëri dóor dóoraat comme sa turu équipe.
Waaw.
Te nga ñëw dóor dóoraat.
Waaw.
Signé deux victoires.
Effectivement.
Saison boobu nga bokk ci révélation yi.
Dëgg la.
Révélation ci saison bi. Révélation écurie dóor dóoraat.
Dëgg la.
Sa deuxième saison dans l'arène nga ñëw, sa troisième combat nga am kan?
Sama troisième combat laa am Baba Yo.
Baba Yo. Baba Yo ba woon Pikine.
Pikine.
Écurie Déranger.
Waaw.
Nu mu demee?
Nu mu demee, Baba Yo dañoo dugg ci làmb ji.
Fodé Doussouba.
Waaw, ma ñëw toog sama cumukaay. Jékki-jékki traversé. Mais ma gis bu ma ko rombee xaw a yëngal, daf may bàyyi xel.
Ñu ngi lay sóor.
Waaw. Ñu ne ci làmb ji turbile combat bi, maa waroon bëre quatrième combat. Ma ñëw, gars yi wooñu ne ñu waaw, explique arbitre yi comme d'habitude rek.
Ñu joxe ay conseils.
Waaw. Léegi ma gis ne premier combat damaa xeex, deuxième damaa xeex bëre. Kon troisième combat.
Damay ñëw bëri.
Damay, non, si damay bëre. Parce que ñoom ñëpp dañoo yaakaaroon damay xeex, ba ci moom xeex la yaakaaroon.
Non, boobu nag réputation bi mi ngi dem, waa ji xeexkat la, xeexkat la.
Effectivement.
Booba maanaam gars yi ñu ngi lay dàqantalee loolu quoi.
Waaw.
Bébé Garga xeexkat la, xeexkat la, genre yooyu.
Effectivement.
Troisième combat bi yàgg Baba Yo nga ñëw.
Ma ñëw, arbitre ne prip, mu dóor ma, ma daw. Daf maa dóor, ma reculer.
Stratégie la woon quoi.
Effectivement, parce que lamb mooy li ma la wax, nee naa la damier.
Damier la, non, non, loolu dafa leer, loolu moom dafa leer. Lamb damier la. Am na fooy tollu naxante la.
Daf maa dóor, ma reculer. Mu yaakaar ne dama koo ruux. Mu daw.
Te booy Pikine la.
Waaw. Mu daw dóoraat. Ma xaw a yëkkati sama garde, mu daw sàcc di jël sama tànk, ma naax ko. Mais ba ma koy naax, gauche laa teg.
Nga sol ko naax.
Waaw.
Ba mu fees dell.
Ma bal ba mu jóg. Gauche laa fa teg. Muy daw si ñëw, gauche la fa teg. Mais ba ma koy naax di si jël moom, dama faa jëlee gauche bi indi droite bi, daw dóor ko hanche mu jàll.
Nga dóor ko hanche.
Waaw.
Tëgg ko mbot.
Waaw, du mbot, parce que mbot da ngay jàpp dugal sa wet.
Waaw.
Téye triceps yóbbu.
Mais bii da nga ko
Mais bii dama koo dëbb naax ba pare. Parce que dama koy dëbb naax mu sigg. Mais ba muy ñëw gauche laa teg. Mu yegg si, ma jëlee fa gauche ba indi droite.
Remplacer gauche bi teg.
Waaw, mais nag nekkul dama taxaw remplacer gauche droite, déedéet. Ci action bi, maanaam bi muy daw si ñëw, ci laa dindi gauche bi indi fa droite, daw jàllale.
Dóor ko naax, dóor ko hanche.
Làmb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Dama ko dóor hanche ba, parce que dóoru ma ko hanche rek bàyyi mu jàll. Mais dama ko bal ba pare dóor ko hanche ba yegg ak moom ci suuf.
Ba yegg ak moom ci suuf.
Ba mu daanu ma doog a ñëw.
Waaw, laa moom ñu gis ne da nga ñëw bëre daan ñibbi.
Waaw.
Pour ne pas offenser waa ji, maanaam da nga ñëw ne ko xajal ma ma jàll.
Si.
N'est-ce pas?
Waaw.
Di genre quatrième combat bi nga am kan?
Ma am Boy Jolof.
Boy Jolof ban?
Bu Pikine.
Bu écurie Xam sa cosaan.
Soq.
Aha. Nu mu demee?
Dañoo ñëw. Boy Jolof chaque instant ma gis ko mu day jékki-jékki ñëw ba ci supporter mu yëngal, wane muscle.
Mën a bëre, ñeme entraînement.
Xam naa lool. Ma xool ko mu simmee ko ay cuisse am baax lool, macha Allah.
Waaw, déggoon ma la.
Mu yor état bu baax.
Mën a bëre, ñeme entraînement. Liggéey Seras di lekk yow.
Xam naa ko bu baax ndax dem naa Seras fekk ko ma.
Ndeysaan.
Ma toog. Xam nga, ñu sama entraîneur woo ma ne ma kii booy bëree ak moom, ma ne ko lu waay xamul woon ci man dina ko xam tey.
Maanaam li nga dencoon di ko wane ci
Waaw, ma ne ko jamono jee du ma doon bëri si. Maa ngi doog a dajeeg suma morom. Ma ne ko ci kaw mu nangoo bëri. Ma ñëw, arbitre ne prip, ma suul samay tànk. Def demi flexion wàcc comme li ma suma frère di wax. Ahmed ak Petit. Toogal ci seen tànk. Ma toog ci samay tànk. Arbitre ne prip, ma aj sama, ma tegal ko ñaari garde nag. Parce que suma grand frère moo ma doon wax naan ma booy bëree ñoom, boo bañee ñu yeb la, tegal leen ñaari garde, fu nu poussé benn bi, beneen bi seen kanam bi lay dal. Ma ne ko effectivement. Ma tegal ko ñaari garde, ñu lay toog, ñu jékki-jékki rek mais ni leen koo këpp ndox mu tàng rek mu yéeg. Rang rang rang. Ma reculé ñaari pas génn saako yi, ma ne waaw. Sa waay moom yaram bi tàng na de. Ma ne baax na, ma ñëwaat suul sama tànk, arbitre ne prip, muy yéeg rek ma remise ko.
Ngeen dalante.
Pam pam, ñu dalante.
Laa ngeen dalante.
Waaw, foofu nag ñu dalante.
Étincelle yi tàkk.
Effectivement, foofu nag ñu dalante, ma daw dóor ko coup, daw jàpp ci ngemb li, fàq bët, fàq bët, mu tourné, ma fàq bët, muy wëndeelu. Ñu wëndeelu, wëndeelu ba génn saako.
Ak mën a bëri.
Mu def nii xool ma, ma def nii xool ma, mu ñëwaat téye ma ko, ma téye sama Waaw, parce que xam nga lu tax?
Ngeen xoolante. Parce que boobu ku ci nekk peese na sa morom.
Ku ci nekk xam nga ne ndax diw am na doole wala néew na doole.
Aha, doole ji mi ngi fi, te xam-xam bëre bi mi ngi fi.
Effectivement.
Parce que li ngeen bëre, daanu xaj na ci.
Effectivement.
Yaa may dégg?
Waaw.
Mais da ngaa mën a bëre, loolu wax ji yàqu la, mais kee nga dajal si boobu dafa mën a bëre.
Trop.
Dafa yaroo ci koñ boo xam ne koñ Eumeu Sène la dëkk.
Kooku dama lay wax, dafa mën a bëre. Dafa am doole.
Ñeme entraînement.
Dafa ñeme entraînement, yaa ma ko wax.
Ah non, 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 loolu man xam naa ko.
Waaw, dama koy nangu. Man mbindeef du ma yeb ci entraînement.
Je suis d'accord.
Wallaahi la si.
Je suis d'accord.
Loolu
Rakk ji du question de dara de, maa ngi sa gaale nii de, dama jàkkaarloo ak yow, mais soo fi waxoon loo xam ne gëwuma ko, dama naan Garga li nga wax gëwuma ko.
Waaw, non, xam nga tax ma wax.
Mais boo waxee lu ma gëm tamit, dama naan lii lu am la.
Seydina, man du ma ragal de. Barki Serigne Babacar Sy, du ma ragal. Mbër yi nekk ci làmb ji, faale wu ma ci kenn.
Yéen ñoo ngi ñëw foofu, ñoo ngi ñëw foofu, instant bi ci palmarès bi lañ nekk.
Man du ma ragal.
Ñoo ngi ñëw foofu.
Ba ma pour te dire, ba ma simee ko, am na ñoo xamante ñoo ma yóbbu woon. Danoo xaw a sax naan waaw, waa ji moom mooy Après man ay damaa jàpp ndax xam naa li ma xam.
Am na ñuy sóor tuuti.
Sa waay dañ jàkkaarloo man ak moom génn saako yi ba duggaatee mu téye boppam. Ñu duggaat ci géew bi, ma jékki-jékki xeex ak moom ba daw jàpp. Jàpp ba mu leneen sama gauche bi jàpp na, ma dóor uppercut mu siggi, ma fel loxo bi mu tegoon sama loos bi. Daw jaar jaar ci flanc bi, déclenché plaquage. Plaqué naa ko ba mu tëdd, ba ma yaakaar ne kii daanu, mu jaar ci samay flanc, génnaat jóg.
Moo tax ma ne
Ma raam ak moom jóg, ñu bëre. Mu jékki-jékki moom tamit dóor ma, may fay mu dekk mu takk sama faar ba mu dëgër. Déclenché plaquage, ma yokk ko mbot. Maag moom mbot na, mbot naa ko, maag moom ñu raam ba diree ko ci suuf, génn saako yi, arbitre bi woowaat. Ñu jékki-jékki arbitre bi arrêté combat bi, may ñu noppal.
Boobu bëri ngeen ba mi-temps.
Effectivement.
Combat bu metti.
Waaw, boobu man am naa benn avertissement, moom amagul avertissement. Ñu bëriwaat, ma attaqué waat ko ci xeex. Parce que suma grand frère Ahmed daf maa woo ne ma kii boo xeexul ak moom làmb du jeex. Ne ma faaw nga xeex ak moom làmb du jeex. Mais bis boo taxawee da ngay bëre ak moom fii ba suba di ngeen bëre, làmb du sotti.
Daf la xamal ne pour nga créer ouverture foog nga xeex.
Xeex ak moom, effectivement. Ma ñëw indil ko xeex bu tar, tel tel tel, daw jàpp bëgg a def action, mu jéggi saako yi. Mu jéggi saako yi foofu noonu, ma téye ci ngemb li ne ko yow lan la, taxaw.
Taxawal ñu bëri.
Waaw, boobu Boobu loolu yëpp du dara de, mais dama ko doon napp rek.
Geste boobu je m'en souviens. Non, fi nga téye ngemb li di wax ak moom, boobu man maa ngi si.
Boobu dama ko doon napp, dama Damaa bëggoon mu ruux, dama ko doon napp.
Xam looy wax nag.
Ñu ñëwaat.
Tamit nappante la.
Ñu ñëwaat, mu daw di jël sama tànk, mais dama koo gis. Dafa daw di jël sama tànk, ma ne ko coppet bal.
Nga anticiper geste bi.
Effectivement, bëggoon ko, dama koo téye ba pare, bëggoon koo yokkaat. Pour moom mu jàll, ma jaar ci ginnaaw, mais dama ko bëgg a yokk mu rocceeku, ma bàyyi. Mais ba ma ko bàyyee terewul, bàyyi naa ko pare, xëccaat ci ngemb, daw di ko plaqué, mu génnaat saako yi.
Ak mën a bëree Boy Jolof.
Mu am deux avertissements.
Mu am deux avertissement. Yow nga am benn.
Suma entraîneur woo ma ne ma yaa ngi vidéo rek.
Yaa ngi ok. Yaa ngi fournir effort bu bari.
Waaw, mu ne ma léegi réserver sa bopp. Pourquoi pas yow nga nangu di def rek te moom nanguwul def? Réserver sa bopp. Ma taxaw. Mais problème bi mooy réserver sa bopp lañ ma wax, mais mënu ma ko. Arbitre newaat prix, ma dem jëliwaat ay tànk Boy Jolof.
Attaquant boo ko tegee défense lor nga ko.
Arbitre dane dafa sifflé waat, ma dem songu waat tànk Boy Jolof.
Déggoo ma la, attaquant boo ko nee défendre rek lor nga ko. Boo xam ne attaque la xam.
Dëgg la.
Boo ko nee rek téel sa bopp rek sonal ko.
Dëgg la. Seen naa jour boobu ba may mujjee songu Boy Jolof, dama kaa songu songu boo xamante Yàlla ma tiim xam na ne bu ma buuxoon, bu jëloon loxoom teg ko sama bopp, bu ma nii ma daal.
Parce que boobu yow li ngay gis moo.